Salaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak bàyyi xel bi nga xam ne moom ngeen di bàyyi xel Univers Info TV. Ba tax na lépp luy actualité dañ leen ciy doxal, di leen ko toppal ba mu gën a leer ci seeni gët. Ba tax na tey ñu ngi fii nag di fi fas yéene traité benn cas boo xam ne ñu ngi ñaan sunu borom bu duggee fii ci Univers Info TV yàlla na ci gis boppam. Balaa dara di xew dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla. Ñu dolli ziar bu bari.
Tey ñu fekk si la fii fi nga xam ne foofu leen la luyee, nga war ñoo expliquer problème bi nga xam ne am nga ko ak say frère ak say sœur. Soo ñu doon expliquer tey, nan la demee?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu mbokkum jullit, di nuyu sama mbokku chrétien yi, di nuyu sama dëkkandoo yi, parce que bi mu méttee ñoom rek laa gis. Li am lu doy waar la rek. Dama bokkal mag ay nit ñu bokk ndey ak baay, ñu xëy jaay kër, yëguma, tinuma, fekkewuma, siñëwuma, jotuma xaalis. Waaw, loolu lañ ma def, yëguma, tinuma, fekkewuma, siñëwuma, jotuma xaalis. Waaw, ñu xëy génn ma ci biti ak sama njaboot.
Yow ak sa sœur yi ak sa frère yéen a bokk ndey ak baay wala da ngeen a bokk papa rek wala yaay kese?
Ñoo bokk ndey ak baay. Umar Kan moo ñu jur, mooy sunu papa, sunu yaay di Bintu Touré. Sama papa nga gaañu 2010, sama yaay gaañu 2016. Ñun ñoo bokk ndey ak baay, kenn raxuñu. Waaw.
Da nga amoon ak ñoom problème wala?
Ah, man de bu ñu amee problème yëguma ko, ndax ku ci am problème mariage ak yëpp man maa doon maye. Ku ci mas a am amul, ku ci mu am na ku mu amul, ku mu ci taxawul. Ñëpp, ñoom ñëpp laa taxaw, ñoom ñëpp laa taxaw. Courant bi ñuy taal sax man maa koy jënd. Kon man musuma, ah, man sama bopp bokk Yàlla bi ma tiim, yëguma bopp fu mu am ak ñoom problème. Man sama bopp, wax dëgg Yàlla, yëguma ko de. Waaw, ba sama jëkkër mag bi muy gaañu géejawaay, ñun ñoo toogandoo ensemble di waxtaan, maag samay frère ñoo toog di waxtaan, wax dëgg Yàlla, ak sama jarbaat. Man musuma, ah, Yàlla rek a xam, wallahi la azim. Waaye man nit doomu aadama daan lëndëm, waaye man moom sentir ma fu mu am ak ñoom problème, ndax mën naa la tegal audio, ñu ngi nii, dañ ma doon woo téléphone di waxtaan ak man, musuma ko yëg. Waaw, kon nag su li amee daf may jaaxal.
Affaire bi nan la demee? Dañ la fekk ci kër gi génn la, wala ñoom dañu ñëw aviser la, wala nu mu fa demee ba tax na tey nga génn?
Waaw, xam nga bi mu amee, damaa njëkk a dem tribunal. Numéro baa ngi nii, yaa ngi dégg. Bi ma ñëwee dem tribunal, ah, ma gis procureur bi, wax ak moom. Bi ma waxee ak moom, mu ne ma maa la toogloo foofu, dama nga toog. Ma ñëwaat, ma ne ko su ma soñoon te nga ma bindal benn kayit wan ne ma yaa ma fi toogloo. Ah, ma toog. Commandant bi bi mu ñëwee daal dina bàyyi fi numéro téléphone, ma woo ko, jotuma ko. Fekk procureur na ma soo gisee lu la jaaxal ñëwaatal ci man. Nan laa war a def? Ma ñëwaat ci moom. Moom mu ne ma yow saa yoo ñëwee foofu dinaa xam ne ñëw nga fa. Ma julli fajar tëdd rek, si man a xaaru naa tëdd tuuti. Su ma jullee fajar damaa taamu di tëdd tuuti. Ma tëdd tuuti rek, jékki-jékki rek ñu ne c'est la police, tout le monde dort. Loolu rek laa ci am, génn bagage di tëmbal ci mbedd bi. Yëguma, tinuma, billaay wala maanaam huissier bi sax bi mu ñëwee ci jour boobu lañ génne kayit gi, lañ ne locataire laa man, génne samay bagage sànni ci biti. Si la waa koñ bi daw ñëw nag di wax maanaam lii doole la, lii doole la. Ma ne ko fu ne nii daal Yàlla rek a xam, waaye moom daal fu mu ne nii man boobu xamatuma fu ma nekk, wallahi la azim. Su ma amoon cardiaque damay dee, su ma amoon tension damay AVC. Boobu mënatuma gis dara dara, sama njaboot tas.
Mu nekk lu doy waar. Ay frère am ak ay sœur am ñoom la bokkaloon li nga xam ne moo di kër, waaye bokk amee ñoom dañoo jaay daal koy bàyyi ci biir. Benn instant lañ ko huissier ñëw génne ko ak njabootam. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ci koñ bi daal di def maanaam location, daal di jël benn néeg nekk fa ak soxnaam. Waaye ci ay njabootam ñu bari ci koñ bi, ku nekk dangaa jël kenn yóbbu sa kër. Kon loolu moo ko metti, ndax bëggul woon ay njabootam tas, ndax lu mësaana metti metti rek daan na gis ay njabootam ñu nekk ensemble. Tey mu nekk ak soxnaam, ñeneen ñëpp ku nekk yaa ngi nekk sa benn kër xarit. Mu nekk looloo ko gën a metti. Bi loolu amee ñu génne bagage yi ci biti, est-ce que bi ñoom ñi taxaw ñi nga xam ñi nga bokkal sœur ñu ni jaay nañu, bi jaay bi amee gis nga xaalis wala déggante ak ñoom wala toog nañ ak yow pour wax la lii moo tax ñu jaay ko?
Li ma lay wax wallaahi la azim, kenn woowu ma sax, masawu ma kenn sax, kenn lijjantiwu ma daal. Man maanaam sama dëkkandoo yi ñoo fa nekk man ba 1 heure du matin ne ma fekk bagage yi fatuwul, asamaan si xiin. Samay dëkkandoo yi ne fekk bagage yi fatuwul, xale yi am fu ñu fanaan duñ tëddi. Maag samay dëkkandoo ba 1 heure du matin Barke Alxuraan, du kenn ku ma ci woo wala ku ne ma nag mbaa yaa ngi ci coono wala sax mas sa coono. Loolu sama jarbaat yi nekk Géejawaay te ñoom seen intérêt lañ doon xool, naan dañoo bëgg jël benn néeg suñu benn sœur boo xam ne dafa am problème bopp pour ma jëm ko héberger. Man mun a héberger jigéen rek, sama njaboot nekk ci biti dem mënu ma héberger kenn. Loolu ñooñu dong ñoo fi ñëw te boobu seen intérêt la, amul ñeneen kese.
Mais yow en tant que frère, tey bi loolu amee, dem nga ci ñoom laaj leen lu waral jaay ak ana sa xaalis?
Xam nga ngay du xam nga bu noonu damaa nekkoon sax voyage woon wala dara sax nga na wax, man maa ngi yeewoo ci biir kër gi. Ñoom bi ñuy nas, ñoom dañoo nas seen nas. Kon ça veut dire que dañoo jubu ci kàddu. Bu ñu jubuwul woon ci kàddu, jaay du am. Ñoom dañoo juboo ci toroxal ma ba pare. Kon lan laay waxatee ak ñoom? Ku ñu génnee police ñëw génne la, jàpp say bagage sànni ci biti, sañ doom tey jom tas, loolu lay waxatee ak ñoom.
Mais est-ce que tey boo demoon laajte du la jox sa part, le fait nga toog sa côté tamit, est-ce que ñoom it amuñu benn rëy boo xam ni dañuy toog di la seetaan ba keroog ngay ñëw?
Waaw, xam nga bu fekkee ne Sénégal, man maa ngi am confiance ci Sénégal. Wallahi lazim, bu ñu duggee foofu dinañ xam ni xaalis bi mi ngi ci kii wala ci kii ak nan ku jaay ak kan moo ne taxawoon sama place signé. Man loolu laa bëgg, ku ma mën a jàppal te Yàlla rek tax. Sama kër baay bi ma ne woon ma man ñaanuma, saraxuma, yelwaanuma, sama métier laa am, li ma daan dundee ba di ko dundee nii. Ah, Sonko yaa waxoon jub jubal jubbanti, maa ngi lay ñaan, di ñaan Daouda Gueye, Pape Tayir Ka, Ngor Diop, Moussa Thiam. Ah, maa ngi leen di ñaan, jaaxle naa, sonn naa, xamatuma fu ma jëm. Di xalifa général Mouride Baye Karim ak borom daaru, surtout maa Modou Lo xarañ loo. Ah, dégg naa yaa ngi def social te Yàlla rek tax. Ñoom dañoo jaay ba pare am fu ñu nekk. Man maa topp ci PV bi Pikine, Géejawaay, Pikine, police Pikine, tribunal ba, dox naa ko 2 ans, topp naa ci parce que ñoom am nañ fu ñu nekk, man amu fu ma nekk. Benn néeg lañ ma abal bu ndaw pour bagage yi fii. Sama doom yi mënuñu fee nekk, man sama soxna ñoo fi nekk ak sama doom bu jigéen. Comprendre nga? Léegi ñoom am nañ fu ñu nekk, man amu fu ma nekk. Dafa metti. Man ku may dimbali nag ma dimbali rek ngir sama njaboot dajawaat, loolu rek laa bëgg. Ama doole, am lu ma jëlee avocat, kuy daw dépasse am sutura. Ah, la nga daan am sa kër baay kenn xamul, soo lekkee xamuñu, bu ñu xam kii naan am sutura, ñu xëy xaw sa sutura, jël sa bagage sànni ci biti. Man amatuma mbokk, barke Alxuraan ka amatuma mbokk, billaay wallaay tallaahi, barke Rasulullah amatuma mbokk. Waaye nag billaay wallaay tallaahi, ñoom ñooñu Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom, Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom ci barke mawlud bi, barke Alxuraanu karim. Bu dee Omar Kane moo ñu jur bindu ture junn, Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom.
Seen diggante dafa amoon benn haine bu yàgg wala da ngeen a jubóo woon seen biir ba waral tey lii am?
Yàlla mi ma tim de soxna si, wallaahi la azim. Ah, man laa la wax, dama la sunu taw bu jigéen bi néegam dañ daan tegee, dañ doon daan teg ataaya, toog di waxtaan ensemble. Dëj bi mujj bi nga xam te mooy sama jëkkëram bi gaañu, même pas 5 jours ci lañ ma génnee, ñun ñoo toog ensemble. Kon ça veut dire que ñoo am luñ nos. Man maa ngi toog, ñoo kaay ñëw, kaay ñu toog fii ñu añandoo. Wallahi la azim, man bon mënu ma comprendre daal. Yàlla mi ma tiim, ñoo toogandoo. Su fekkoon ne sax jubóo wuñu woon mer sax nga ne waaw, ñun ñoo toogandoo ensemble toogandoo. Kon ça veut dire que ñoom xamul lañ lay xew. Man xaw ma nit dafa lëndëm, Yàlla rek xam nit.
Mais instant bi, jamono ji, sa doom yi fan la ñu nekk? Maanaam ku ne dala héberger ci koñ bi wala?
Sama doom bi, kër gi, suñu kër gi ñu jàkkaar lool, suma benn dëkkandoo moo ko héberger, ndaxte mook doom ji ñoo doon ànd mu voyage. Mu ne mu woo yaay ji, mu ne ko yaay, mu ne ko diw bu mu génn kër gi, papaam ne bu mu génn kër gi te ndékkiwul. Keneen ki mu ngi ci ginnaaw koñ ba fële, xaritam moo ko héberger. Keneen sama taaw bi tamit xaritam moo ko héberger. Léegi yow nga daan yeewu nga sa kër baay, am nga fa ñaari ne am sa waañ, soo xëyee jàkkaarloog say njaboot, lu ñu am ngeen bokk, te ñu xëy tas sa njaboot. Ñoom ñu nekk si olala, nekk si jàmm, man ma nekk ci fitna. Looloo moom metti man. Ñoom ñu ngi seen jàmm, am nañ fu ñu ne, man amu fu ma ne. Damay xëy di wàcc di xool kër gi nii mu tëju, wóor na lii man fi laa juddoo, sama bàyyee ko moom, te mënuma ci am accès, mënuma ci jot, mënuma jot sama xaalis. Ah ay yow soxna si ba métti de.
Bi nga dalee yëg ak ci justice beeg léegi, lan nga gis ci maanaam justice réew mi, ban changement la sa situation am?
Ah soxna si, bu dee ba ngaa dégg dëgg rek, PV bi dama ci topp topp, du am kii ni ko waxatee, du am finition. Yàlla xam te 2024 ba 2026 waroon naa am benn résultat, topp naa ci ba sonn.
Maa ngi ñaan nag Saliou Dicko, xam naa ni moom yaa ma toogloo woon ne ma demal nga toog. Ah, ci sa toogloo lañ ma génne sama kër baay. Maa ngi lay ñaan comme dara ji la Yàlla jox, maa ngi lay ñaan ak commissaire bu Pikine, maa ngi leen di ñaan leen tàllal loxo ku ma dimbali rek ba mu am fu ma duggaat ak sama njaboot, loolu rek laay ñaan Yàlla.
Mais biñ la toogloowee bi génn amee, est-ce que demaat nga ci ñoom, moom mi la toogloo ni ko génn?
Waaw, moom mi ma toogloo, xam nga procureur soo ko bëggee jot da ngay bind audience. Bind naa audience te dama daan bind audience mu nekk 48 heures wala 3 jours, 72 heures ñu woo ma. Ëpp léegi mu mat ëpp na 15 jours ba tey kenn woowu ma. Procureur moo tëb rek gis ko, il faut que bind audience. Bind naa audience. Waaw, ba léegi gisuma ku ma woo. Waaw.
Tey lan ngay xaar ci suñu justice su réew?
Justice bi am ci yaakaar moo tax ma jël yëpp yóbbu tribunal, parce que man am naa ci yaakaar te wóolu naa leen te gis naa ci ñu ciy jaamu Yàlla, parce que foo gis ñu baax am na ñu bon, ba foo gis ñu bon am na ñu baax, am na ñu baax ñu jullite. Maa ngi leen di ñaan di leen tàlloo ko justice bi. Su ma ko wóolu woon du ma jël papier di ko yóbbu tribunal. Am naa ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Mais kayitu kër gi kan moo ko yoroon? Sa taaw, seen taaw wala sa sœur wala sa lan?
Kayit gi mën na ma la wax ci ñii kan moo ko ci yor, wallahi al azim.
Xamoo woon ku ko yor kayitu kër gi?
Rasulullahi, mënu ma la ko wax. Parce que man xam lu ma xëyoon, dama daan toppatoo sama papa rek. Man su ma xëyee toppatoo sama papa, toppatoo sama yaay, su ma xëyee daw dépasse ma jox sama njaboot. Man pour man comme jaay nañ kër gi ba def ko R+2, dëkk nañu ensemble, man jàmm rek. Man daw ma, man vraiment man affaire yooyu daa ma wax dëgg Yàlla.
Xanaa kon doo taaw?
Dëgguma de, man maay taaw bu góor moment bi, mais bu jigéen am na jigéen ñoo ma mag. Am naa ku mag ku jigéen mais moo newoon ci biir kër gi, maire la doon liggéeyee, comprendre nga? Mais man daaw ma xëccoo ñoom ci ay affaire këyit. Man dama ne comme dëkk nañ bokk ndey ak baay, musuma xalaat lii. Sama yaay ñëw la xam, sama papa dafa doon uuf uuf ay mbokkam. Man loolu la rek laa jàpp, billaay wallaay, loolu rek laa jàpp ne sama papa lim ñu yaree, ah, bokk solidarité, ànd xàccandoo dóorandoo, moom laa jàppoon de. Loolu laa xam. Man mënu mosuma dem ay bañ naa ko sax ay plainte sax musul nangu, mënu suma nangu mu dugg ci kër gi. Dañ koy régler ci biir kër, ñëpp a xam sama jikko, musuma ko nangu. Waaw.
Mais tey jii nii boo doon woote comme sénégalais yi ñu ci bari am nañu yërmande pour ñëw aider la, fan la mën a jaar?
Jaar mooy comme léegi sama 77 77 812 30 67, Yaxya laa tudd. May wax ak waa patriote yi, Ousmane Sonko nag, suma Ousmane Sonko, Modou Lo, bàyyi ma kenn, xalifa général des mourides bu Tijaan bi, sama mbokk chrétien yi, diaspora bi, ñi nekk diaspora bi muy patriote yi. Ah, Daouda Gueye doomu Pikine la. Waaw, Modou Gueye moom dégg naa koy ak surtout Modou Lo. Modou Lo damay gis muy def te Yàlla rek tax, wallahi la azim, dégg naa ko, mosuma ko gis nii nag. Ak Ousmane Sonko tam mosuma ko gis, dégg naa ñuy def ak patriote yi nekk bitim réew, doomu réew mi daal, ba ci julli yeeg chrétien yi. Am na doomu réew moo xam te ni dañuy jàppale te Yàlla rek tax. Ku may dimbali sama.
Mu nekk histoire bu doy waar, ndax buñ daan wax mag ak rak, rawatina koo bokkal ndey ak baay, mosuñu waan dégg jëf yu mel nii, mais daan na raa sax ñu ko daan dégg. Mais jamono moom day dox ba lu ne mën nga ko dégg ci nit. Ñu lay mastawuwaat bu baax a baax a baax, di ñaan tamit émission bi à travers Univers Info TV bi nga xam ne fi nga jaar pour wax fi sa naqar, Yàlla na fi fajoo ci Univers Info TV, ba képp ku ci bëgg a def sa loxo, wala képp ku ci bëgg a def sa ñaq, wala képp ku ci am dëkkuwaay boo ko yéene, numéro bi wax na ko, mën nga ko ci woo direct, mën nga ko jot moom direct, nga woo ko. Wa ilaa bu jàllul, numéro commercial bi mi ngi ci amaat, boo ko woowee moom incha Allah lépp loo xam ne jot na ko comme ndimbal, man j'en suis sûr et certain moom sunu mag ji wala sunu papa ji dina ci jot incha Allahu rabbi. Donc papa, bàyyiwaatal numéro bi rek ci tekk ak tey ñu mën koo déglu ngir ñu mën ci am ndimbal bu jógee ci sénégalais yi, parce que am naa ci ñoom confiance. Kaa bu ne jaar na fi traité nañ ko, kaa bu ne jaar na fi teg nañ seen loxo. Kon ñu ngi leen di ñaan ndimbal ci kaa bi.
Waaw, sama numéro 77 la.
77.
812.
812.
30.
30.
67.
67.
Waaw, wala 76.
76.
583.
583.
61.
61.
58.
58. Loolu moo nekk ay numéro am. Boo ko ci wooyee di nga ko ci jot. Képp ku jaar pour dimbali ko rek, sunu boroom dimbali la. Loolu rek la ci soxla, ndax li ci gën a metti ne na njabootam la ñu tas, njabootam la ñu séparé. Mais bi séparation yooyu amee ba léegi, ndax yaa ngi gisanteeg sa njaboot, ndax yaa ngi vérifier ñi ngi ci ay conditions yu baax?
Waaw, heureusement dëkkandoo yi yàgg lañu, ñoom lépp lañ fekk A ba Z, wallahi la azim, ñëpp maanaam Biñ ma gisee may liggéey wàcc rek yor sama njaboot la, ku nekk jël ma kenn. Kii moom waxuma sax dara, mais yaa ne bu ma tudd, mais am na ñoo xam ne sax de bëgguma ma tudd seen tur. Mais kii nga xam ne mooy Abu, sama doom bu góor bu ndaw bi, benn xaritam bu voyage ya moo woo yaayam. Yaay ji tamit keroog bi ñu génne sama bagage, moo jël comprimé jox ma, ma naan, jox ma café, xam ne ne yow nekkoo. Léegi ñoom ñoo ko héberger ci biir kër gi. Papa ji woote ne bu sama doom bi génn te ndékkiwul. Sama beneen doom bi mooy li ma la wax, mu ci ginnaaw ko ñu chef de quartier bee. Sama taw bi tamit mi ngi ko ñoom Bamba. Waaw, sama ñetti doom yi ku ci nekk sa xarit moo la héberger. Man maa nekk fii sama soxna ak sama doom bu jigéen bi.
Mais yaa ngi topp héberger bi nga xam def ne di leen xool di sàmm.
Su ma wàccee nii, léeg-léeg nag nga wàcc sa xol du neex, doo ko am jot. Léeg-léeg booy ñooy jëkk ñëw fii suba gi nuyu suma ne papa, incha Allah lépp dina baax, di ma dalal. Man maa leen waroon dalal, mais ñoom ñoo may dalal. Na ma papa wa xàcc ba gis wërsëg waay la. Mu ne papa muñal, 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 di ma dalal. Bu ñu ma gisee sax ne ma papa yoo xanaa doo lekk, da ngay mel ni koy xaru. Man ko non, man mënuma lekk, parce que su ma gisee ñun ñu daan toog ensemble, ngeen dem di kanaan fanaan ay kër jàmbur, du jàmbur sax, ay dëkkandoo, loolu du ma neex, parce que su ma soñoon damay yeewu gis leen man ni ma daan yeewu di leen gis, tas sama mbokk, samay njaboot nii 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 nii. Loolu rek moom moo tax mënuma di lekk. Dafa métti, parce que sama papa musul tëdd wala sama yaay te doom ay doom tëdd si wuñu, mu suñu tëdd te ay doom tëdd si wuñu. Sama yaay lu mu guddi guddi dina la xaar ba nga ñëw mu doog a tëdd. Loolu la ñu xam, loolu la ñu yeree. Léegi nag yow nga xëy daan gis sa doom, nga xëy gisoo say doom, nooy def? Da ngay jaaxle. Seede Yàlla.
Yal na suñu borom def taw feex. Ana lan ngay tàggatoo? Lépp loo xam ne tamit nag preuve la ci montage bi, dinañ ko ci jàllale, gars yi gën a xam ne li ñuy wax ni que ni cas bu sûr la, ndax Univers Info TV du déplacé wu mukk ci ay nax. Lépp lu ñu leen di toppal rek dafa nekk ay information yu leer.
Photo ma ngi nii, bii 40 bi, bii 65 la. Bii la mujjee woote ci nguur Ablaye Wade. Kii mooy Umar Kane.
Mooy sa papa.
Mooy sama papa, moo ñu jur. Xam nga Sénégal lii 65 ak léegi am na 60 ans. Bii ci nguur Ablaye Wade la. Kii mooy Umar Kane, moom moo ñu jur. Ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Kii mooy suñu papa.
Kon am na solo. Kooku moo nekk seen waajuru góor, moo fi jóge bàyyee ko fi. Ñu koy ñaanal la rek fa mu jëm gënal ko fii mu jóge, ak képp koo xam ne rek yaa ngi fi, yal na Yàlla guddal say fan. Yow mi nga xam ne tamit yow la say maanaam say rakk wala say mag am ay ñaawteef ba lii am ci, Yàlla nga retrouver waat sa kër, delluwaat ak sa njaboot, am sa rassemblement. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo rek, ma daat koy tëj?
Yéen seen wàllu bopp rek, di leen ñaanal Yàlla rek. Site bi ngeen yor nii, Yàlla na jëm kanam ba ngeen am seen télé yi bopp, di dugg États-Unis fu leen neex. Yàlla am na, mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ngeen di taxawoon askan wi. Yàlla bu ngeen ci gis lu leen ragal. Yàlla bu seen noonu kontaan. Yàlla leen Yàlla taxaw ci barke Seydina Mohamed, ci barke Mawlud bii. Waaw, Yàlla ngeen fekk li ngeen sonni nii, yaa ngeen fekk seen njëriñ ci barke Seydina Mohamed.
Yàlla na ñëpp am jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ko sàkku tamit ci yéen. Donc di leen wax aimer, like, nga partager, bokk ci njëkk a seetaan émission yu am solo yi nga xam ne Univers Info TV dañ leen koy dëdmal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Merci beaucoup Amath.